Xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diaw. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, ñu tàmbalee ko ak mbirum Seydina Mouhamed Diop, ñu gënoon koo xamee ci turu Taaya, te ñu faatoon ko ci Pikine. Am na juróom benn takk der yu ñu ciy tudd, ñoom teg nañ leen loxo ba téye leen.
Teg nañu leen loxo ba téye leen, soxna Naata. Suñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, ñoom jamono ji ñoo nga ca mandat de dépôt, ginnaaw ba ñu leen dégloo fële ca tribunal bu Pikine ak Guédiawaye. Liñ leen di toppee nag mooy faat doomu aadama, ginnaaw ouverture information judiciaire bi nga xamee ne amal nañ ko ci mbir moomu. Ci fàttali rek ni Mohamed Diop Taya boobu dañu ko jàppoon, yóbbu ko fële ca Technopole, dóor ko ba mu mujj ñàkk bakkanam, ginnaaw bi ñu ko jàppee ci mbirum trafic de chanvre indien, soxna Naata.
Ñu wax ci gouvernement bu bees bi, sëñ Cheikh. Gin 3 fan ginnaaw bañ ko taxawalee, maître Sidiki Kaba nekkoon premier ministre, tey jii lay jébbal lenge ki koy wutu di Ousmane Sonko ca primature.
Ci kanam rek lay doon su 10 waxtu jotee fële ca primature, soxna Naata. Ci kanam nag, ci ngoon si, ki di Mouhamadou Mactar Cissé moom tamit dina jébbal lenge ki di général Jean Baptiste Tine, nga xamee ni moom mooy ministre de l'intérieur bu bees bi. Su 15h30 jotee lay am foofu ca primature. Naata, ñu enchaîné ak communiqué. Voilà, waa APR génne communiqué, ñoom tamit di artu rek président bu bees bi, di ko wax mu bañ a inaugurer présidence am ab violation flagrante statut des magistrats, ginnaaw décret boobu ñuy wax ni daf ko annulé, te nga xamee ne président Macky Sall moom moo ko jëloon, te mu juróon sax ba ñu nommé président cour suprême bu bees. Ñu koy ñaax rek mu respecté li ñuy wax parallélisme des formes. Ñoom waa APR tamit di ko fàttali ay promesses yi nga xamee ni defoon na ko, lu ci mel ni appel à candidature ci direction yi nga xamee ni ñoo nekk ci réew mi, maanaam ku ci bëgg a falu mën a déposer sa candidature, ñu xool ndax mën nga ko yor am déet, soxna Naata.
Ba tey ci xibaar yi, ci mbirum ancien premier ministre de Mahammed Boun Abdallah Dionne, te mu dëddu àdduna semaine bi weesu fële ca Paris, moom dinañ ko jébbal sunu borom ëllëg, incha allah. Gannaaw ëllëg.
Ginnaaw ëllëg lay doon fële ca Touba. Levée du corps bi dinañu ko amal tey jii ci lundi ji fële ca France. Néew bi nag dina yegsi fii ci Ndakaaru ëllëg su 3 waxtu jotee ci ngoon. Ci ëllëg sa la ñuy amal ab cérémonie d'hommage et de témoignage ci autorité yi fële ca hôpital principal lañ koy amalee. Ñuy njott ginnaaw jullib korité bi lay doon. Ca ngoon sa nag la ñu koy jël jébbal ko boromam fële ca Baxiya ca Touba. Keneen ku génn àdduna, beneen homme politique di Maguette Thiam, moom démb la dëddu. Moom nekkoon fi njiitu PIT, nekkoon fi tamit ministre de l'intégration africaine, personnalité bu am solo ci wàllub gauche ci politique Sénégal. Mu génn àdduna. Xam naa rek Chérif dañuy taxaw ci moom, kooku di Maguette Thiam, nekkoon tamit borom xam-xam, li ñuy faral di wax mathématicien émérite.
Waaw, agrégé la ci wàllu mathématique, muy loo xamante ni lu am solo la mu doon ko jàngale, moom professeur Maguette Thiam, malgré engagement politique ci Parti de l'indépendance et du travail, parti de gauche la boo xamante ni nekkoon nañ fi di xeex. Loolu sax jural na ko ay gàllankoor yu bëri ci wàllu sanction, surtout ci régime socialiste bi, ndax génne woon nañ ko fi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, daal di koy affecté ci Ziguinchor, muy lycée Vanvo. Am na témoignage boo xamante ni professeur Mary Teuw Niane def na ko ci laata muy ñëwaat ci bu mooy lycée Djignabo ak lycée Vanvo, mu ñëwaat di jàngale ci université Cheikh Anta Diop mu Dakar. Ci wàllu politique am, gisul mu mës a varié ci PIT bi nga xamante ci la doon nekk, ci ay convictions yu ñu doon défendre. Bi Amath Dansokho làqoo, ci la jël parti bi daal di koy diriger en tant que secrétaire général du PIT. Gisoon nañ tamit taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko ci biir Benno Siggil Sénégal, doon opposé wu ak Abdoulaye Wade ci M23 aussi, la même chose ci mbiram candidature bi. Benn moment nag, ces dernières années, gis nañ mu retiré wu de manière très démocratique aussi. Parti bi, gis nañ ni après Samba Sy moom moo fa remplacé ci liggéey bi nga xamante ni def na ko fi. Ñu ñaanal ko suñu borom mu yërëm ko, xare ko aljana ci taxawaay bi nga xam taxaw. Sànq Mor mi ngi fàttali ni décès bi mi ngi intervenir suba, incha allah ñu war a fàttaliku beneen figure bu mag ci PIT, La donc démb la donc muy daan Ibrahima Sène mi nga xamante ni moo nekkoon porte parole parti, moom it doon ci def liggéey bu am solo. Yàlla leen Yàlla yërëm ñoom ak Amath Dansokho mu nekk fële ca Ndar tëdd fa.
Ñu wéyal xibaar yi naata ak waa AJ/PADS Mamadou Diop Decroix. Ñoom nag ni fas yéene nañu ànd ak njiitu réew mi ci yéene bi mu am tabax Sénégal, muy engagement boo xamee ni parti bi jël na ko te waxtaanuñ ci sax ak njiitu réew mi. Démb lañ doon janook taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko moom Mamadou Diop Decroix. Alassane Ba moom moo taataan ay kàddu.
Tax aussi ñu bàyyi ba ñoom ñu def gouvernement formé pour li ñuy wax mën a nit ñi mën koo dégg, maanaam du caageenu ay yiy xew ci jamono yi ci politiciens yi. Loolu yëkkatiwul loolu bu ñu yëkkati woon kon ci ñee jàll lu doxale ko noonu. Yaakaar naa aussi ne en tout cas bu ñu déggee li xew, li Yàlla dogal bu ko déggee, waaw, ça aussi c'est un autre aspect important. Li xew ni maanaam kuy jullit da ngay xam ne la loolu Yàlla daf ko wax ci Alxuraan ci pouvoir ni mu koy joxe. Kon je crois que loolu bu ñu ko gisee dañuy jàpp ne Sénégal daal Yàlla nañu sant Yàlla, sant Yàlla. Ba bi nga xam ne gis nañu loolu yëpp daal, nu wax ne kon dinañu ci jàpp suñu kemtalaayu kàttan, dinañu wax waxuma militant yi ak soppe yi, mais Sénégal yëpp vraiment ñu jàpp ci jàppin mu sell. Léegi dañu war a xool contexte bi ni mu mel, nu ñuy war a fexe ba kenn ku nekk daal di ajusté wu pour ñu mën a aborder li nga xam ne mooy direction bu bees. Loolu yaakaar naa ne bu ko doxalee dina baax.
Kilifa diine bi di Serigne Mamour Mbacké, moom li mu nemmeeku daal mooy crise des valeurs bu am solo moo am fii ci réew mi. Li mu bëgg nag mooy ñu gën a jox worma kilifa diine yi. Moom sëriñ bi tamit di woo njiitu réew mi ngir rek mu liggéey ci dundu gu cher gi fii ci Sénégal. Dañuy teewlu ay kàddoom ak Ndeye Mati Dieng.
Ko dalal jàmm tamit ci bopp réew mi, di ko ñaax tamit ci yitte askan wi, ci lim fi fekk muy ay yitte yoo xam ne askan wi seen njàmmaat la, muy dund geeg lépp loo xam ne yërmande la mu mën a wàcc ci kaw askan wi rek, ñoo ngi ko ciy ñaax. Bi ci topp ñoo ngi ko jëmale ci ndawi réew mi, ñu ngi leen di woo ci ak dal, di leen woo ci ñu am worma, ndax dañuy xool ne dafa mel ne réew mi dafa nekk ci crise spirituelle. Lépp ci ndaw ñi amatuñ worma jëme ci kilifa diine yi, ndax boo demee ci réseaux sociaux yi ñoom ngay fekk ci suufu clavier yi ñuy saaga kilifa diine yi, te loolu réew moo ko fekk foo ko fekk rek na nga xam ne fam jëm baaxul. Kenn ku nekk dañoo jàpp ne li war njiital réew mi ci askan wi moo ñu war, kon mënuñoo def lu may ñaanal ko jàmm, ñaanal ko dal, te di ko ñaax moom it ci mu am yërmande jëme ci askan wi, bañ a fayantoo askan wi tamit, may ko ak dal, moom mu dal ba doxal tuuti ba defee ñu soog a xool seen programme. Loolu bokk na ci. Te comme ñun daara mooy suñu yitte, mooy suñu xëy, mooy suñu ngont, kon képp koo xam ne dox nga jëm ci taxaw daara daal, na nga xam ne ñun pare nañ pour gàttandu la ci loolu, ndax daara rek la ñu am. Ndax Sëñ Tuubaa li ko taxoon a ñëw mooy defar jikko yi, te defar jikko yi mi ngi ko doon jaare ci jàngale ak yar. Kon nag njiital réew mu bees mi bu ne dafay moderniser daara yi, loolu programme la boo xam ne ñun ñoo ko ciy gàttandu.
Ñu wax ci Korité bi nga xamee ni suñu sukkandikoo ci Agence sénégalaise de la promotion de l'astronomie, su mayul alarba la ñu koy fêté fii ci Sénégal, ndaxte nee nañu weer wi kenn du ko mën a gis tey jii ci altine ji. Nee nañu daal ëllëg dina feeñ fépp ci biir Sénégal, ba tax Ci àllarba ji dinañu mën a fêter li ñuy wax Korité. Ñu jeexale ko naata wàllu tàggat yaram ak 19e journée championnat bu Ligue 1 bu Sénégal. Résultat yi nag nii la tëddee: Jamono bu Fatick ak Guédiawaye FC dañoo nul, zéro but partout. AS Pikine daan US Gorée 1 bal ci dara. Teungueth FC moom dafa daan Jàmbaar 2 bal ci 1. US Ouakam Linguère zéro but partout. Sonacos daan Casa Sports 1 bal ci dara. Génération Foot daan Jaraaf 1 bal ci dara, muy défaite bu njëkk bu Jaraaf bi saison bi tàmbalee ba léegi. Dakar Sacré-Cœur daan Stade de Mbour 1 bal ci dara. Ci classement bi nag, Teungueth FC jëlaat boppu classement bi ginnaaw ba mu gagné Jàmbaar, nekk leader ak 37 points, topp ci ak 37 points. Waaw, moom sax moo newoon leader de. Jaraaf topp ci am 32 points. Guédiawaye FC topp ci ñetteelu place bi, am tamit 32 points. Suñu demee ci ba tableau ba, ñaari relégable yi jamono ji Stade de Mbour la am 15 points. Jàmbaar moom moo tëj classement bi ak 14 points, soxna Naata.
Ne AS Pikine.
Waaw, AS Pikine, waaw, ñu ngi ci ñeenteelu place bi. Mais je pense que amatuñ lu ñuy jouer, ah. Mënatuñ gagner championnat bi.
Maanaam Mbour.
Xel dal na ba tey rek, waaw.
Stade de Mbour.
Lekkuñ ci ndab li, dañ jeex ëpp suuf.
13e la, Jàmbaar it waa Mbour la 14e. Yéen a jël naa di kon ñaari club Mbour yëpp leen a am.
C'est que nag naata nag sincèrement.
Ah, Jàmbaar.
Da nga waroon xaar ba Mbour xaw a classé bu baax.
Mbour ak Jàmbaar yëpp, ñoom ñaar yëpp Mbour la.
Mais moo tax ba nag ba nga nee ko ana Mbour. Naata jànnaka na.
Gis nga ah.
Musuma jànnaxe, waaye ba tey rek.
Wakaam nga dëkk tamit suuf la de. Yow foo dëkk seen affaire?
Xaw ma ku leen a Wakaam laa dëkk.
Waaw.
Ay ca, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci.
Kon ca ndox ma la.
Baax na.
Président ba sax dafa gaaw a jóge, moo tax mu dégg monsieur le président.
Da ngaa iñaan te su peu, incha Allah di nga toog xëy rek ñu ne la Mbour région la, bu boobaa nag nga gën a xataraayu.
Waaw, loolu nag moom bu ko defee dinañu dégg moom.
Baax na ko de, dinañ la dégg. Daara Jolof moom fii mooy fii fekk maa ngi fi moom du mën a nekk région, mais Mbour moom incha Allah léegi nga dégg ko. Merci sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte, si kanam dinañ ànd ak El Hadj Daouda Mine ci jàngat bi. Tout de suite ñu dem yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey.